Maa ngi lay delloo siyaar, di ñaan Yàlla fay la yool bu siyaar te boole nu ko, Xaadim.
Père Ndiouga, tey li ñu fi indi mooy dem Modou def na open press, open def na point de presse place du Souvenir, jëmale ko ci combat moom ak Ama Baldé, pour firnde ne maanaam combat bi fi mu toll nii lépp ça y est, lépp taxaw na. D'abord dem Modou toog bi mu waxee ni mu waxee ba njàng nga ci def li ko wax lépp.
Waaw, avant may dugg foofu, Xaadim, damay dellu santaat Yàlla, julli ci sangu-sang si, di sant sama ñaari waajur ya fi ñu nekk, gën a leen fii nu jógee, di ñaan ci réew mi jàmm ak sutura ak teraanga ak wér, di ko ñaan kilifa diine, kilifa aada yi, di ko ñaan suñu président bi nga xam ne moom lañ dénk réew mi, di ko ñaanal fi lim xalaat ci réew mi, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ba mu àggale ko fa. Waaw Xaadim, mbër mi nga ne dafa wax ne.
Dem def na open presse place du Souvenir.
Waaw.
Waaw, wax na ko pare. Léegi wax ji dëgg loolu ci jàng wax ji daal, boo ko doon tënk dem ci confiance am ak ci yooyu, est-ce que jëg nga ne kii mu ngi ci combat bi, am na confiance bu baax?
Waaw, xam nga mas nga ñëw fii, defe naa su ma juumul.
Waaw.
Nga laaj ma ci combat, man la combat bi du ma ci sori. Parce que booba moom ci gémmiñam dama nangu woon ci gémmiñam mu ne moom combat bi taxawul, jotul avance.
Jotagul avance.
Defe naa mas naa la ko wax. Kon bu retourné, président bi jël si ba fii ak vice président bi ne mbër mi dafa def conférence de presse tey, waxtaan nañ, jubóo nañ, jot na avance. Ah, ñu àndi dem wax jooju wax. Damay mën a dëggal ay waxam tey que ne jot na avance.
Jot na avance pour lépp say.
Loolu féete na boor. Li ci des problème confiance bu muy joxee, Modou mosut a ñàkk joxe confiance ci dundam. Du benn combat boo xam ne entame na ko te joxu ci confiance, rawatina combat ak Ama Baldé bi. Kon loolu mu wax foofu, bu ko kenn jàppee ay caaxaan, dëgg la ci moom. Du dox ci caaxaan. Bu doon dox ci caaxaan, man du mu wax ci moom. Man du ma ànd ak kuy dox ci caaxaan. Du dox ci caaxaan. Lu mu la wax rek, ah, bu jëfee day nuroog loola. Kon loolu nañ gëm ne dëgg la, dëgg la ci moom. Pare na combat bu yàgg, bis bu rafet rek la ñuy xaar, waaw.
Ok, léegi ci ay waxam dégg naa ko d'abord dañuy gis si Père Bécaye mu ne làmb ji comme corona bi moom am na ñu muy demee, ñu ne def ko huis clos. Huis clos maanaam mooy stade Modou Ama rek ñoo fay nekk ak CNG ba jeex na, ñi des ñëpp seen kër lañ koy seetaanee. Est-ce que loolu pare ngeen pour loolu?
Waaw, ki tëgg làmb ji fekkee mën na koo seere ba avance am mën a génn ci Huis clos bi, amul problème.
huis clos.
Nit ñi toog seen kër seetaan ko sax mooy dàq, parce que doo ci demante stade, bruit du la ci fekk, coow du la ci fekk, te daañu bëre. Kooku fekkee promoteur bi mën na ko seere, amul problème. Comprendre nga? Waaye nag Sénégal tàmmuñu loolu. Lu ñu bëgg mooy añ ba rek daje Xaadim stade. Xaadim na nga def, maa ngi fi, ñu coow, waxtaan, waaw, happy, làmb ji neex, kenn ku ne naan fii la, kee naan faa la. Loolu la Sénégal tàmm, mais tàmmul ay huis clos.
Noonu lañ ko bëggee de.
Mën na nekk comme quoi, mën naa ñàkk a nekk, mais li gën a Sénégal yi daal mooy dem dagg bi toog sa tànk.
Dagg bay toog si
Moo nekk ci xolu Sénégalais yi, waaw.
Mais bu leen amee ci ngeen dérangé wu leen, bu ko promoteur, bu fekkee promoteur mën na gérer loolu moom, yéen amu leen ci benn problème.
Seere ko sax day xaw a jafe ci Sénégal pour ñu maanaam ñu génn ci débat boobu, pour bañ a yàq mentalité nit ñi, parce que nit ki li mu tàmm boo ko ci bëggee jëlee tey tey dafay metti. Maanaam Sénégal àggugul foofu, mënu ko, duma ko wax, mais àggugul foofu.
Eggagul foofu.
Waaw, nañ bàyyi Sénégal fi mu toll mu doxee ko, waaw.
Ok, démb aussi dégg naa Malick Thiandoum mu ne làmb ji Modou mi ngi jógee Parcelles dem fekki am Modou Ama Pikine. Loolu la kii wu ne dara de.
Yéen a koy fekk.
Modou jógee Parcelles fekk Ama Pikine. Modou fekkiwul Ama Pikine, Modou stade ba lay dem bëri ji. Ama boo koy fekk Pikine, doo koy fekk këram, mais stade ba la koy fekk si. Stade bi mi ngi ci diggante Parcelles ak Pikine.
Stade nekkul Pikine, Technopole.
Mu ci Technopole bi. Kon nekkul Pikine, nekkul Parcelles.
Mais Pikine ak Parcelles, fan la gën a jege?
Pikine la gën a jege, waaw.
Loolu njortu leen dara, amu leen ci benn jaaxalu leen lool?
Comme quoi?
Ah, supporters yi ñoo gën a dem, maanaam ñoo jógee fa def stade bi ñoo gën a yomb, affaire yooyu daal.
Dama yaakaar na Ama war na màgg ci xel léegi, màgg bu toll ne war naa maîtriser waa Pikine, parce que obse boobu ñu def Pikine, man yaakaar naa warta yàqu ci bisam. Man ci li ma yaakaar, war naa mën a waxtaan ak ay fansam, ak ay supporteram, ay àndi jàmmam ak i àndam, ba nga xam ne keroog bu ñëwee ci stade bi gerte du toj. Li gën a soof ci àdduna mooy ñu séntu la gëmmu nga ñëw silmaxa. Na mooy waaw, ñu séntu la gëmmu nga ñëw silmaxa. Na góorgóorlu ba loolu bu mu ko dal.
Moo leen di dalal.
Na góorgóorlu ba maîtriser képp koo xam ne soppeem nga.
Am na solo de.
Te bëgg ko, te bëggal ko liggéeyam. Waaye rek buñ may média bi ñu bind loo xam ne naka su dul noonu la, kooku rafetul. Na ci góorgóorlu. Loolu laa koy njëkk a nuyoo moom en personne ak staffam Ama ak magam Sil Balde. Dofuñu nit ki lay yàq si liggéey war nga ko moytu. Nga def kéemtalaay kàttan ba lay séntu naan Pikine bu mu fa bëree làmb jeexee nii ak naa, na fexe ba loolu bu mu jógee ci moom. Loolu laa ko njëkk a conseil avant tout. Waaw, ndax Modou moom bu ñu defoon làmb ji syndicat sax dana ko bëri si. Waxuma ne nag si ci Technopole bi, kooku moom buñ ci amuñ ci xel ñaar ñun. Waaye ñoo ngi ñaan képp koo xam ne ñoo ngi ànd yow, loo fa def yaa ko defal sa bopp, waaye def loo wuñ la ko lu dul jàmm ak salaam. Loolu moom ñoo ngi koy lancé léegi te làmb ji ñëwagul.
Te làmb ji ñëwagul.
Waaw.
Loolu am na solo de.
Waaw.
Man tamit mat a bàyyi xel aussi tamit.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Modou bëri na ak Balla Gaye. Balla Gaye daan na ko deux fois. Ama Baldé moo war a bëri seeg Modou Lo.
Waaw.
Te Ama fi Ama moom Balla Gaye magam, loolu ñëpp xam nañu ko.
Waaw.
Waaw, te Ama Balla Gaye fu mu dee Ama dee fa, fu Ama dee Balla Gaye dina fa dee. Est-ce que combat bi yéen a ngi xaar Balla Gaye dugal ci loxoom?
Man na gëw ma fu Ama dee Balla Gaye dee fa, wala Balla Gaye dee Ama dee fa. Dee dee du caaxaan. Dee du caaxaan. Dee beneen affaire la, c'est de autre chose. Ay dëkkandoo lañ, ay bokk lañu.
Bokk lañ de, waaw.
Pomi ñoo ko bokk, seen bàyyee ko doon ànd ba jóge fi, ñoom ñuy ànd. Loolu rafet na. Waaye nag lii kenn ku ne kum xëyam la, kenn ku ne akum ngontam la. Mun yàgg nañ ci làmbu yooyu wax, defe naa moom dérangé wuñu quoi. Ama dana ko jàppale wala Bal dana ko jàppale, man gëwuma sax loolu quoi.
Balla egg na sax ba ne xam na saraxu Ama, ah astafurlah, xam na saraxu Modou Lo, dafa xam saraxu Modou Lo bu baax.
Yooyu waxu nit ñi la rek ne Balla bu nga koy wax combat ak Modou Lo taxul mu wax ko, waaye wax ko woon combat ak Ama Baldé. Ama Baldé taxul mu wax loolu. Bu ne xam na saraxu Modou, c'est parce que ba muy dajeeg Modou la wax loolu, waaye waxul xam naa saraxu a Modou ngir mi ngi dajeeg Ama. Na gars yi di
différencier loolu.
Waaw, différencier loolu quoi, c'est très important, waaw.
Ah baax na. Kon comme Modou ba moom ba comme Ama ak Modou Lo moo taxoon mu wax loolu, mais pas comme Ama ak Modou Lo Ama Baldé.
Déedéet, parce que bi sama taxoon mu ne woon xam naa saraxu Modou Lo, mën naa génne ci Modou Lo saraxam bi sama taxoon, waaye kenn déggul mu ne Ama Baldé mi ngi bëreeg Modou Lo, xam naa saraxu Modou Lo, dinaa ko génne pour Ama daan Modou Lo. Kenn déggul Balla Gaye wax ko.
Te déglu Balla Gaye wax loolu.
Déedéet, dégg nga ko?
Dégg ma ko de.
Man de dégguma ko.
Bu Balla Gaye duggee combat bi nag, loolu dina leen kii psychologiquement.
Dégguma.
Bu Balla Gaye dugalee loxoom ci combat bi jàppale Ama.
Balla Gaye, Balla Gaye, xam nga boo tibbee te sexagoo, pour nga bàyyi koy tibbaat day jafe. Balla Gaye dafa tibb na ci loxoom te sexagu ko, kon gëmuma ne dana wat tibb boobu di tibbal kenn di ko sexal, waaw.
Waaw, ak tibbam lay xool ko sax xamee ko jàllale ko.
Waaw.
Moom Ama Baldé, confiance bi mu am nii man laa xamul loolu. Est-ce que Modou gis nga per Ndiouga Modou war na dalal xel si côté, parce que Ama am na confiance de. Dégg naa ko mu ne Roi des arènes ni mu ko leeree, su ko àddina leeree woon noonu mu dee tey, loolu wax bu rëy la.
Mais fii lu Sénégal lu nga fiy dégg, Sénégal lu ne nga fiy dégg, Sénégal lu ne nga fiy dégg. Mais li nga fiy dégg nag, xam nga lan moo koy ceinturé? Ngëm. Mais loolu dégg nga fi nga juddoo léegi yàggul, mais loolu dégg nga ko fi. Guerrier sax bu daan bëri, xam nga guerrier. Medina la dëkkoon. 9 heures la daan ngemb, 9 heures. War a bëri 5 heures. Xam nga confiance koy def. Kon xam-xamoo guerrier. Am na ñoo xam ne boo jógee fi boo leen laajee guerrier daañu wax kan mooy guerrier. 9 heures la daan ngemb, jëm ak moom 5 heures. Kon confiance mooy def loolu. Ama am na droit ci loolu.
Wax loolu.
Waaw. Gaa yi mbëkk ci mbënn bi ñu yéeg ci gaal gi fay seen xaalis àgg rek lañ nekk seen xol. Am na ñu dee ci ndox mi wala?
Waaw, am na ñu ci dee, waaw.
Amuñu ci dee.
Ok, bari na.
Ba ñu jël xaalis def ci gaal gi pour dem, xalaatoon nañ dañuy dee. Ah, kon nit ki yaakaar rek la am. Am na droit ci loolu Ama.
Am na droit ci loolu.
Waaw.
Léegi Modou ne bu ko attaqué, ñu ne ko bu ko attaqué, bu la Ama attaqué looy def? Mu ne bu ma attaqué rek. Loolu kese la wax ne attaqué rek.
Ah, xam nga.
Dama lay attaqué si, est-ce que moom wut wax soo attaqué damay def?
Mais xam nga bu la Ama attaqué nan ngay def? Moom du wax bu ko Ama attaqué nan lay def, Ama du daf koy attaqué. Moom na attaqué. Léegi li Modou def nag bu ko defee pare ci lañ doog waxtaan. Mais xam nga boo waxee li Modou def du am sens.
Loolu la mën a Modou Ama xam na ne Modou ma ñeex ñebe.
Parce que du ñeexu ñebe. Modou du ñeexu ñebe. Xam nga ñebe?
Xam naa ñebe kay boo teg kay.
Ñeexum ñebe lu mu saf?
Saful dara pare nooy nekk.
Nooy nekk. Modou nag du ñeexum ñebe. Modou ñeexu kaani la ak poobar.
Kaani saf na.
Ah.
Xam ne saf na.
Dégg nga ko, lépp loo xam ne wax na rek Modou am ñeexam la. Waaye ay ñebe yi, ah déedéet, Modou ñeexu ñebe, Modou romb na ñeexum ñebe. Ñeexum ñebe siimul cere, mu ngi noonu daal, ñeexu ñebe daal dépassé na ñeexu ñebe moom.
Dépassé na.
Waaw.
Léegi ñu ne ko Modou Ama day maam sa kaw. Mais fas bi maam nag xaw ma laabu la leen koy laabee, fàtte naa sax mu wax.
Waa dégg naa ñu ne ko Ama day màmm sa kaw de, mu ne ko fas wi màmm laabi service lañ koy ngalaabe. Kooku ku xam fas xam nga laabi service. Man xam naa laabi service.
Tekki loolu lu
Mais su fekkoon man maa yor Ama du ma ko màmmuloo, ndax souvent fas yi ma gis ñuy màmm yëpp dañuy dee, rey nañ àndaloon. Boo takkee fas saret teg ci ay nit mu màmm ci garab lay dal, fas wa dee, ñi ci àndoon ñëpp dee. Man fekkoon maa yor ma Ama du ma ko màmmuloo, màmmu erreur la.
Doo ko maamuloo.
Déedéet, loolu laay tontu ci loolu.
Waaw, léegi Modou nga la loolu lu muy tekki fas buy nga maam nga ngaamu laabu ngalab lañ koy nga loolu lu muy signifié?
Xanaa déggoo li ma la wax? Fas buy màmm nga takk ko saret yëpp ci ay nit, su màmmee dal ci garab wala mu dal ci miir wala mu dal ci oto, xam nga fas wi day dee, nit ñi ci nekkoon ñëpp dee. Kon man santuma Ama muy màmm bañ koy laabi laabi service, santuma ko muy màmm bañ koy laabi laabi service.
Laam service mooy lan?
Laab xam nga ñaar la. Dafa am laab yoo xam ne nii la lonkoo, ñu dugal ko ci gémmiñu fas gi, du def fas bi dara. Am na laab yoo xam ne day am benn tib boo xam ne dugg tafu ci biiru gémmiñu fas bi, boo ko xëccee mu ngelaw fas bi, fas bi dem fenn. Kooku mooy laabu service. Moo tax moo mu ne laabu service mooy téye fas wuy màmm, waaye fas wuy màmm erreur la. Waxuma la laab boo ko laab, même boo ko laabul laabi service sax, fas wuy màmm erreur la. Soo kon tey maa yor Ama, du ma ko màmmuloo.
Su maam di nga teel a egg fa nga jëm.
Man bëgguma fas wuy màmm, ndax fas wuy màmm dana dee rey ñam yeboon. Kon màmm moom erreur la.
Mais des fois du teel a egg fa nga jëm nga foog.
Ah.
Parce que bu maamee du la teel a egg fa nga jëm.
Teel a àgg fa nga jëm. Mën na laa rey ndax ko màmm wàcc yoon, te boo wàccee yoon mën ngaa dee. Comme màmmu rek wàcc yoon. Màmm, xam nga luy màmm? Mi ngi mel na nga dawal oto mu saaraan.
Téeli téeli, waaw.
Saaraan màmm la.
Léegi.
Kon màmmu erreur la.
Léegi moom bu Modou moom, léegi Modou maa ko doon laaj moom ama su amee maamee, su maamee yow lan nga gis ne Modou loolu noonu la ko war a taxawaay na ko yemal foofu?
Loolu koy firil naa la ko, jooju débat kay dañ ko war a dépassé. Màmmu erreur la.
Maam bu erreur la daal.
Ndax boo màmmee doo àgg fa nga jëm, man ngaa dee, ña nga yab dee. Fas bu màmmee mën naa dee, ñam yab dee. Loolu kay mooy tontu bi.
Mën naa dee, ñam yow dee.
Xam nga Modou mën na nekk garab.
Waaw, mën na nekk garab, waaw. Garab ba dalee moom.
Kii maam mu fas lay doon. Yàlla mu takk sar nag yëpp ay nit. Waaw, bu dalee ci garab gi nan lay mel? Ah.
Day waar de.
Ah waaw, mooy loolu rek, mooy tontu bi. Maam mu erreur la. Fekkoon maa ko yor man ngalaab ko, du ma ko mammuloo, dama koy dawal ndànk ci télé bi rek, waaye du ma ko mammuloo.
Moom démb li mu ko fa li ñu fa wax lépp ak li ñu ko fa laaj lépp, comme open press bi, lan nga si gën a bàyyi xel?
Open press, li ma ci gën a bàyyi xel.
Waaw, li ñu ko fa wax ak li Modou wax lépp ak waxtaan foofu yëpp, loo ci gën a bàyyi xel, loo ci gën a marqué?
Li ma ci gën a marqué mooy askan wi yëpp dañoon Modou combat bi taxawul. Léegi Nicolas am na problème ba mu génnee ba léegi waxul. Yàlla dogal na yebal na staffam, wax na askan wi an combat bi àgg na parce que joxe naa avance yi. Ah, li may xaar moo ñu ubbi date yi, mu jël sama date. Kon donc loolu lu ma neex la, lu dal sama xel la, ndax moo gën combat bi nag taxaw na te taxawul. Kenn ku naan taxaw na tey, ñi naan taxawul. Yow ñëw nga fi laaj ma, man la mun ma ci wax. Kon tey ku mu ñëw laaj ma ci combat, mën naa la ci wax. Loolu lu ma neex la. Waaw, loolu moom lu ma neex la, sotti boobu.
Waaw. Firnde gi maanaam firnde gi ko firnde daal, loolu moo la gën a neex.
Waaw, moom it gën a neex parce que dana tax tey ba ma laaj yow mën a wax. Mais fekkee comme par exemple loolu amul woon, ba ma laaj du ma ci mën a wax. Waaye fi mu nekk loo ma ci laaj rek mën naa la ko ba keroog combat bi àgg.
Mais amagul date de moom combat bi.
Ah.
Amagul date.
Amagul date parce que CNG joxeguñ date. Loolu rek la, mais combat bi mu taxaw na.
Combat bi taxaw na.
Waaw, daal la nañ.
Am na solo, amul tamit leneen ci yokk.
Waaw.
Ah, kon daal yéen toog di xaar daal waa kër Nicolas li ñu wax rek ngeen topp.
Loolu rek la ñuy déglu. Ñoom daal léegi naaw ñoom daal ñoo yor volant bi. Ñun daal suñu mbër jot na avance. Mi ngi préparé combat am. Bu ne ko tey la mu sëgg, bu ne ko suba la mu sëgg. Waaw. Mi ngi des ci li Nicolas mi nga xam ne moom moo organisé combat am. Mais ñun daal xamatuñ guddi la, xamatuñ bëccëg la. Heure bu ñu fëggee ne ñu pare ngeen rek, fekk pare nañu. Loolu moom ma wax la ko pour nga yóbbaale ko, waaw.
Loolu am na solo.
Waaw.
Léegi parce que wax ji li gënoon am solo wax nañ ko, leeral nga lépp vraiment. Sa xalaat bi aussi tamit ci li Modou Lo wax dem ci point de presse. Mën nañu ko yemale foofu wala beneen yoon incha Allah ñu bàyyi leen tàggoo. Mën nañu ko yemale foofu beneen yoon ñu bàyyi leen tàggoo.
Waaw, tàggoo bi mooy ma santaat Yàlla, julli ci woon, di bég ci yow. Dina ñaanal sa site bi, Yàlla na dooni télé. Yaa ko fa nekkal. Di ñaan Sénégal jàmm ak sutura. Ah, di ñaanal suma ministère sport Makhtar Ba. Moom mi ñu tànn jox na ko ci sport bi. Mu bëgg sport, rawatina làmb. Ki fi nekkoon di Alioune Sarr, di mbokkum ñëpp, def fi la fet ba Yàlla dogal mu jóge fi. Ki fi nekk mel ne la Alioune Sarr fi nekk, dara ñaawul. Muy Bira Sène, may ñaan yan bi Yàlla na ko tiim te bañ a tegu ci boppam. Moom maa nga dë ak mbooleem staffam. Di gërëm sama soxna ak samay doom. Di ñaanal Parcelles Assainies 1 ba 26, Yàlla na fi wàccee, Yàlla wàccee jàmm ak mbooleem Cap-Vert, mbooleem Sénégal. Di ñaan jàngoro bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Tënk na xel yi, tënk xol yi, tënk xalaat yi, dofloo na ñëpp. Di ñaanal it sama doom ji nga xam ne lii ma sol moo ma ko jox. Waaw, ñu koy wax Fallu Falilu, dëkk fii ci unité 8 Baara Falilu. Daal maa ngi ñaan ruqam bee mu nekk, Yàlla na doog grande marché ba fu waay nekk ci àddina di ko fekk, ndax am na cër ci man, respecté na ma, bëggul ma def yaramu neen. Xaadim may jox nit ñi beneen ndaje ci beneen numéro, te di dolliwaat mbiri di leen ñaax comme ni ma ko waxee woon pomi seen pola ku mel ne Ama. Waaye na wax waa Pikine yi, làmb foog ree la, foog ree la. Modou Lo nawleem la, dañuy mayante xaalis. Na maîtriser waa Pikine ba maanaam jour bu ñu ko Yàlla àggaleeg jàmm.
Est-ce que foog ne su bëree pare mën nañu faa jaar nekk ay xarit bu xaw, ndax combat bi tey rëy ji mu rëy ñëpp?
Coolee fi nekk rek, mbëri heure bu ñu paree rek nekk xarit. Ndax tey gis nga Balla Gaye mi, maa ngi koy jaale, di ko jaale Balla Gaye numéro 2 ak bokki Balla Gaye yëpp ak mboolem ku dëkk walla ku dëkk Casamance. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy aji ki yërëm, Yàlla na Balla Gaye dëkk àjjana, ma ko fekk ak ko fekk. Di ñaanal su mag ñu baax ñu tëdd nag, Double Less, Papa Diop, maa ngi ñaan Yàlla fëgg seen bopp bañ jël seen activité. Maa ngi leen koy ñaanal, Yàlla na Yàlla dool si ñoom jàmm ak sutura. Ah, Mbër yi bu ñu paree rek nekkaat xarit, parce que gis nga événement bu am, ñoom ñëpp fay daje. Kooku c'est forcé quoi, parce que réew mi yaatuwul, ñun ñoo ko bokk. Lii sport la rek, dafay jeex. Maa nga dër barki dem mi ngi ma woo ne ma samedi dañuy dem fële, te maa ngi ma saa bëre fa Fass ba bëgg ñu daan ko. Waaw, léegi fi mu nekk nii boo jógoon dal ci kawam, man ci man ngay njëkk a dal bala nga àgg ci kawam. Kon ñun ñëpp ay xarit lañu, ay bokk lañu. Nan ñaanalante jàmm, jàppalante, te bàyyi ku ñu dénk ñu ne mënu ko. Kan mooy man? Ku ñu dénk bu mënul lañ ko jàppale pour mu mën. Su ko defee Sénégal jëm kanam. Loolu laa mën ci may tàggoo Xaadim, di santaat Yàlla, jullit Muhammad sangu sang si. Jërëjëf. Waaw.